L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla di ruwaat sang-sang yi Seydina Mohamed salaa salaam, ñu gëm seen ñaari waajur, dam mbégte contentement ñëw ci seen émission bu mag boobu di Taxaw Seetlu. Tey nag ma am mbégte contentement di dalal sama xarit, le promoteur le plus pertinent, le plus élégant, macha Allah, le meilleur de sa génération, ki nga xam ni boo ko séenee mu dem bu laaj lu jëmale làmb kanam ca la nekk, mais marqué empreinte am na ci fulla ak fayda. Kàddu gi waa làmb jëpp dañoo àndandoo maase ni benn la, il est véridique. Kooku mooy Fallou Ndiaye, le grand promoteur, l'homme des grands événements. Ma bàyyi ko mu ñëw bokk internet ñu seetaan. Alaaji Fallou Ndiaye, sama wàcc.
Waaw, lay si.
Surtout Alboury Ndiaye.
Toog seetlu la.
Non, tey waaw, tey waaw, tey toog seetlu la. Taxaw seetlu moom tey toog seetlu.
Man taxaw ma, damaa toog.
Da ngaa toog, mais ñi lay seetaan après ñooy taxaw seetlu.
Taxaw seetlu, ah kon jeex na. Maa ngi lay nuyu bu baax te yam mbégte pour nga dalal ñu.
Ndeysaan.
Yam kontaan naa bu baax et aussi ñu noonu la seen alem ya. Man tax loo soxla ñu day yomb te si Papa Ndiaye du àndal te su ko dara ñu xaay ba na sekk ñam sama maam moom yàgg na démb la. Di am mbégte ci plateau bi, di am kontaan naa bu baax émission bi am te mu ñu invité pour ñu taxaw seetlu waxtaane ko li nga xam ne nguur ñu waxtaane ko. Ku xonk woo comme yow ni ñu pexe nga.
L'homme des grands événements.
Te bay ngay pexe damay toog di déglu rek ngay laaj may tontu.
Mais li ma jaax, da nga tëgg Diop 2 ak Mor Kankang, si je ne me trompe pas. Événement bi metti ci sa côté, ci endurance ak popularité, pression bi ak tension bi. Lamb ji jeex rek, Fallou Ndiaye def déclaration di bàyyi na lamb.
Waaw, boobu non, boobu su ma juumul sax, est-ce que du Diop de Tapha Mbeur?
Non, Diop de.
Waaw, Diop de Tapha Mbeur la.
Diop de Tapha Mbeur, waaw.
Waaw, non, mais xam nga lamb dafa bari ay difficulté, bari coono. Am tamit yoo xamante ne da nga koy ndëwét. Des fois nga nekk ci business boo xamante ne ni peut-être mën naa bañ a ànd ak lamb wala doo wóolu ne pour mu ànd ak lamb dafay jafe. Bon, comme gisoon nañ loolu et puis Diop bu ne bëggoon nañu benn porte tëgg ko ndax boobu tool yi bàyyi woon na fi te su yàggee ñu ñuy insisté di tëgg lamb rek, moom gëm naa ne du bëgg a bëri kenn pour man. Loolu ay relation yoo am si diggante la. Moo tax pour gën ko ma libéré, man ma ne bàyyi naa, nañ bàyyi moom mu dem. Heureusement, malheureusement bi ñu bàyyee, heureusement sax la yow yaa dogal benn promoteur gis ko tëgg ko, comme promoteur tëgg na ko, ñun suivre ku mën na dem organiser suñu ay conditions yi activité. En même temps business bi nag noonu lañ bëgg a dugg doon ko tiit ak lamp ndax na mën a ànd, malheureusement mën naa ànd ak lamp. Bon, ñu ne nañu dellusiwaat pour continuer suñu ay activité ndax tey Sénégalais yi, ku mel ni yow, ku mel ni Xaadim, keneen ak keneen, ñëpp kenn ba bëggul woon ñu bàyyi. Ku ci ne kaas nga, ku ne ñëw nga tey fii mu boppam. Ñu ne pourquoi duñ continuer rek def stand by lu yem tempo tempo. Ñu ñëw gis ne xoolal ñu ñëwoon di 10 000, 10 millions pour mise andi loo xam ne ci lamb jàpp nañ ne gis naa wala mos am lamb bi ren nga tegal bisu 10 millions ouverture pour bëri raxasu ci bu nekk ay raxasu la rek.
Lambu nommé ak lambu mise comme ni ko waxee nii mbapat, ban moo ci ëpp avantage ci Fallou Ndiaye?
Bon, yëpp am avantage. Bon, gëm nañ ne ndax ñun bëgg nañ ci simple, dëgg nañ li frappe, c'est-à-dire quand même lu simple dafa gën a simple rek, comme ni nekk lu simple noonu la gën a simple hein. Pourquoi dafa gën a simple? Mooy mise ngay teg rek def sa promotion, mais bu fekkee li frappe la, da ngay calculer ville 20 litres.
Avance yi.
Waaw, bon, 20 litres parce que mën nga am 20 menacés wala 17 menacés wala 18 menacés, ku ci ne bëgg a jëflanteeg moom, xam nga loolu yomb te ki ñoom ñëpp da ngay mën a jëflanteeg ñoom, waajal ay signature contrat, ay ay contrat fii. Ah, loolu lépp amul nag ci li frappe ak ci amul ci li simple. Li simple mise ngay def rek def sa communication. Moo tax ñaari vraiment bokkuñu, bi moo gën a yomb, moo gën a neex organisé, mooy li simple.
Moo gën a yomb, moo gën a ne organisé. Loolu moo tax gis nañ ni les jeunes promoteurs ñu ci bari ñu ngi transhumé.
Di jóge ci lutte avec frappe di jëm ci li nga xam ne mooy lutte sans frappe. Mun naa ci jël benn exemple, Jamaïcain, ku ne xam na ni c'est un homme des grands événements. Gis nañ ni mu ngi am luy préparé di ko organiser, mu war a doon le 8, mu war a teg 20 millions. Co production ak Buzz Pro. Avantage bi ci lutte sans frappe, bénéfice bi dafa gën a bari wala qu'est-ce qui se passe?
Non, man la góobu ne bénéfice la. Jamaïcain ñu ngi koy nuyu en tant que frère, moom suñu frère la, di promoteur, di jeune promoteur moom ne nii bu gëm boppam la, am gëm-gëm, am vision, nekk ni ko am ambition ci làmb na, wax dëgg Yàlla, di jàmbaar, di tey de tamit nag. Kon tey bu àndee ak Buzz Pro ñu def benn mise 20 millions pour le 8 février, mu yëfu ko moom ki may fay Buzz di ko xam ne muy xale la et puis gëm na boppam, am ay ambition, créé PPV Sénégal, am vision ba mu solo ci làmb ak sport Sénégal. Yaakaar naa ñoom ñaar buñ boolee seen ay doole nañuy def mise 20 millions. Jàpp naa ne loolu Taarix la te histoire lamb da koy bind, ndax lamb c'est la première fois ñu def mise 20 millions.
Taarix la.
Yaakaar naa loolu lu am solo la bi lu baax la ci mbër yi, lu baax ci Sénégal, lu baax ci lamb la, mais du cadre nit yi de ci gañe xaalis moo tax ñu koy def.
En tant que promoteur daan nommé ay combat, tëgg nga tamit mbapat bi nga déggee mise 20 millions, c'est une première dans l'histoire, Tito ak cachet bi.
Non, du ma tiit ndax mise bi day romb 20 millions te rek la koy romb.
Kon yow daal ku dëgg daal diw xam dese nga weneen jëbi su ma la déggee daal mooy Fallou Ndiaye après am na fu mu jëm.
Yeneen tëb.
Ndiaye Production, bi nga defee sa déclaration, damaa yor micro central bi taxaw ci digg làmb ci poser la question, mais amateur yëpp ni non. Lan mooy secret Ndiaye? Parce que bi ma ne est-ce que ànd ngeen ci Fallou Ndiaye mu abandonné?
Mu bàyyi.
Mu bàyyi. Amateur yi da nga di noo ji moom foo ay toll di ko dégg. Man la kon Fallou Ndiaye moomutoo sa bopp léegi daal Sadio Mané moo la parce que Sadio Mané nee na bàyyi na, mais yow sa wàllu bopp yow xam nga ni Sadio Mané Du bàyyi.
Du bàyyi.
Yow nag loolu daloon Sadio Mané moo dal Fallou Ndiaye ci amateur yi. Lan mooy secret Fallou Ndiaye?
Waaw, non, xam nga tey Ndiaye Production dafa tàmbiyu làmb, ñëwut ci làmb pour wax rek, ñëwut ci làmb pay pour wane boppam, pour ne non mooy Ndiaye Production. Non, ñun li ñu gëm mooy li ñuy def. Boo déggee may li ñuy def mooy mbër yi leen gën a gëm ni sax suñu bopp, ndax mbër bi tey mooy produit Ndiaye Production. Ndiaye Production du produit, Ndiaye Production day producteur la, day produire. Mais nag booy produire, li ngay produire day jaay. Tey xam nga tey exemple ñiy defar ndox, ndox mi day jaay, mais jaay usine bi.
Li ngay jaay moo lay jaay, li ngay jaay moo lay jaay.
Waaw, kon day mbër tamit promoteur producteur la. Yaakaar naa promoteur bi li am solo mooy marchandise bi mu yor, kooku la war a valoriser, moom la war a yokk niveau ba àdduna xam kim ki valeur bi mu yor wala valeur de marchandise bi mu yor lan la.
Macha Allah.
Moo tax ñun bu ñuy toujours dañuy bëgg toujours di jël ay mbër de qualité, tëgg ay combat de qualité, ay combat soog, même bu dee espoir, même bu dee ay xale, ma nekk combat de soog. Yàlla di ñuy dogal nag soog boobu ñuy def, combat soog yooyu ñuy def, amateur yi xam ne ñun lu ñuy def day neex. Waaw, man du ma tëgg mbër si yaa ma neex. Tey boo ñëwee déclaré mbër bi, boo ma ko déclaré yow sëñ Bay, naa laaj cinq personnes yu bokk la yow, ndax mbër bi talent bi soxla am na ci moom, ndax am na code de popularité, am na mobilisation, yooyu yëpp dañ koy segg xool ko ba xam ne leen ndax nag mbër bi su bëree na neex. Suñ nee suñ si yooyu yëpp dajee ci mbër bi pour ñu tëgg ko.
Yow daal su ma la déggee mooy da nga doon amateur lu jiitu nga doon promoteur.
Kon jeex na nag.
Fallou Ndiaye fan la juddoo?
Bawol. Wala Ndiaye mu du Bawol, dëkk bu ñuy wax ñu Diouf.
Diouf.
Département Lambaye, arrondissement no waa arrondissement Ngogom.
Fallou Ndiaye jàng na école?
Non, jàng ma école, alxuraan laa jàng, arab. Waaw, ala Azhar yi fi laa jàngee.
Fallou Ndiaye Bawol Bawol la. Loolu moo tax pour Tapha Tine dee bëri muy da koy soutenir.
Ah oui, c'est normal.
Promoteur am na droit ni diw lay si lay
Ah si, Tapha dafay sport te moom lay ñaanal ko mu daan, te man promoteur la.
Comment ba Franc noo ko gisee?
Après Fadi la mu daan, dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam lu koy jotoon.
Fu ngeen toll ci combat?
Ah, Tapha mu ngi ci li ko war, mu ngi ci wa port ba, mu ngi entraîné ni comme il faut, mu ngi def ni mu war a def. Wax dëgg Yàlla, gis nañ beneen Tapha boobu, Tapha yi noonu gis ci prochain combat yi mu jógee, mooy daan ak yi daan yëpp. Tapha bi ñu gis ni dal na suñu xel, ndax dinañ ne muy liggéey liggéey bu ay muy liggéey liggéey am solo.
Lan ban compétence wala ban avantage nga gis ci Franc ak ay valeur?
Non, Franc nitu valeur la, am na ay qualité yu bari, ndax Franc bul fàtte ne daanoogul, champion la, un grand champion boo xam ne nii kenn mënu ko anatable. Mu def ci làmbu jéego yu am solo, liggéey ci bëri ci bëri yu am solo, jël fi ay tournoi de simple, bëri frappe mos a daanu, bëri ay champion, ay ndaanaan. Ndax boo limee carrière Franc, ay ndaanaan la bëreel, mais bëri wut ak champion mu ñu Tapha Tine nag.
Combat bi nga yaakaar ni Fallou Ndiaye amul risque. Franc yaa ko wax, musul jógee ci, musul dégg mu ñu la. Tapha Tine ci défaite la jógee contre Balla Gaye. Combat bi amul risque ci yéen?
Waaw, non, ñun moom gisuñu ci risque. Xam nga na peut-être yow mi wax wala chroniqueur yi wax wala Yi ñuy seetaan, bon, peut-être mën nañoo am gis ne am na risque ci Tapha Tine, mais ñun en tant que Baol Baol, en tant que ay frère Tapha Tine, gisuñu ci làmb ji benn risque boo xam ne koy Tapha Tine la.
yi seetaan.
Ndax man jàpp naa ne Franc amul lu war a mën a bëre Tapha Tine ci làmb ji. Loolu sama gëm-gëm la. Man Fallou gisuma tey Tapha Tine fan la ko Franc mën a ëppalee daal ci làmb ji, kon gisuma risque ci côté Tapha Tine.
Fallou, est-ce que naxoo sa bopp tam?
Ah waaw, buñ ci àggee di nga xam ne mooy nax sama bopp, nax ma sama bopp, nañ bàyyi ba àgg tere.
Lan nga wax Franc?
Non, Franc li ma koy wax mooy mu wàcc préparé rek. Franc suñu frère la, suñu rakk la, duñ ko wax benn wax boo xamante ne da ciy gis boppam, ndax suñu frère la, suñu rakk la am. Liñ ngay def mooy ñaanal ko Yàlla wér rek, moom ñëw mu du ma ko daan ko ni bien.
Mais est-ce que promoteur Fallou ak fi réew mi toll nii, en tant que producteur yaa ko wax, Fallou dafay.
Su ma ñëw laa xam ne sax pour mu gàtt peut-être Tapha Tine laay.
Engagement, engagement.
Waaw, Tapha Tine laa faral. Loolu dara teewul bu làmb jeexee su ma dee Franc dañuy amaat ay relation, làmb kese la. En tout cas Fall bu def loo xam ne Franc da koy xeeb wala mu wax loo xam ne ni Franc da koy xeeb, loolu du sama cër, du sama niveau.
Da nga ko bëgg a sénégaliser parce que Bawol nga dëkk.
Ah oui.
Noonu nga ko bëgg a sénégaliser parce que Sénégal nga dëkk. Nan nga gisee suñu final bi?
Waaw, léegi ñu ngi di Sénégal, waaw, ñu ngi di Sénégal.
Final.
Waaw, ñu ngi di Sénégal ba. Ñun ñëpp faral Sénégal. Franc Sénégal la faral, Tapha Tine Sénégal la faral, Fallou Sénégal.
Mais Fallou Ndiaye nu dundee deuxième étoile?
Waaw, non, mbégte bu rëy nag ak mbégte, pression bu métti nag c'est ndax wax dëgg Yàlla man 120 minutes yëpp man course laa yor di vert. Wax dëgg Yàlla di ñaan. Xam nga dafa métti woon quoi, te xam nga Sénégalais yi dafa am benn feebar na ci ñoom, bëgguñu injustice. Buñ gisee ne rek ñu ngi leen néewal doole, ñoom ñëpp seen der day daal di yëngu. Te dañoo gisoon lu mel noonu ci final bi, vraiment injustice bi métti woon trop, ñu ngi leen di vraiment ñàkkal doole, di leen néewal doole boog ci yu bari yoo xam ne ñu ngi doon xew Maroc. Moo tax nag ñun ñëpp suñu xol sot, suñu xel mer, ñun ñëpp énervé woon wax dëgg Yàlla. Mais nag mbégte la mujjee, te loolu rek moo am solo. Di saluer joueurs yëpp, di wax ne amul kii amul kaa, ñoom ñëpp kontaan nañ. Coach bi ñoom El Hadj Diouf ñi nga xam ne ñoo Collectif bi yëpp, président fédération bi, ñëpp daal am nañ mbégte.
Collectif la. Ba ci ministre des sports.
Ñëpp kontaan nañu, am nañ mbégte bu rëy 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 vraiment trophée bi nga xam ne moom la indi Sénégal. Ndax wax dëgg Yàlla nag deuxième étoile bi moom dañ ko doon xaar. Ndax Sénégal boo xoolee 4 ans yi, quatre Coupe d'Afrique yi weesu yëpp moo ko war a jël. Depuis bi mu jëlee ba tey moo war Yëpp moo ko war a jël, ndax Sénégal mooy équipe man Afrique, loolu moom mu gis dara moo man Afrique.
C'est l'un des meilleures équipes.
Boo xoolee ci seen capacité, seen talent, nit ñi fuwee, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo nga xool match yi ñu football yëpp, sept match yi ñu football, su ma juumul sept match yëpp, ba xool position de ballon yi nga xam ne ñoo koy am. Équipe bu ñu dajeel ñoom ñooy téye bal, boo dee tir cadré ñoo la koy ëppale, lépp ñoo la koy ëppale. Moo lay woon ne équipe la boo xam te ne wax dëgg Yàlla équipe bu suudewu la.
Cérémonie bu mag bi leen defal démb ak accueil bi ak récompense bi nga xam ne tey jii moom la président de la République yëkkati jagleel ko ñi nga xam ne macha Allah ñuy gaynde yi ak 12e gaynde yi leen toppoon dem fi nga xam mooy maa ñu présenté, noo ko gisee?
Waaw, loolu ndaxoon Sénégal, président li mu def ñun ñëpp kontaan nañ ci, bëgg nañ ci tam wax dëgg Yàlla, ndax météo nañ sax bopp loolu. Waaye nag comme réew mi ñun ñëpp ko bokk, koy na ngay ñam rek, dëgg Yàlla ñamal na leen, jox na leen loo xam ne nii jàpp naa ne dëgg Yàlla jaar na ko, jaar na sax lu ko ëpp ñoom. Waaye nag nañ xam ne réew mi moo toll foofu. Leneen li rek mooy appel bi mu lancé mooy fexe réew mi ñëpp ne ci jàmm. Gis nañ démb opposition bi ñëw toog, président yi nga xam ne ñoo ne pouvoir bi ñëw toog, yéen kilifa yu bari ñëw toog. Loolu lañ soxla Sénégal, muy Sénégal gépp exemple pour ñu mën a liggéey Sénégal. Comme ni ñu ko waxee démb, Sénégal luñ boole di guut encore nañ boole séq réew mi, fexe suuxat réew mi ba réew mi àgg ci réew yu mag yi fi toll. Loolu la ñuy xaar ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko xaar ci premier ministre Ousmane Sonko, di ko xaar ci position ñoom ñoo fi nekk pour ñu suuxat réew mi, defar ko, ndax réew mi saa nii final bi fi ne de, waaye métti na de.
Final bi fi nekk waaye métti.
Ci wàllu Coupe d'Afrique bi moo tax ñu fàttali, mais réew mi daa métti de.
Dinañ ñëw ci réew mu métti mi. Mais Fallou Ndiaye, ku ne xam na ni promoteur la, mais Fallou Ndiaye dafa am relation ak les grands promoteurs. Tey jii ñi nga xam ne buñ ku mel ni mën naa ci jël kenn ku mel ni Baye Ndiaye Albourakh su dee organisé, wala ku meloon ni Pape Abdou Fall sa frère bu daan organisé, dañ daan gis mu ne jël naa lépp teg naa ko ci loxo Fallou Ndiaye. Rapport yooyu lu ko.
Waaw sëñ Mbaye, man bon wax dëgg Yàlla nag man damaa séntu ci dara. Képp ku may àndal xol bi sell la ànd ak yow te Yàlla tax nag. Bu dee lu may gagné la, wutuma ci lu may gagné. Pape Abdou Fall sama mag la, sama nijaay la, mën naa sama papa la, ndax mat ma yoxoon. Su fekkee bàyyi na ñëpp Ñëw ne Fallou kat, sama làmb ji yow yaay def lépp. Pape Fall bi ñu mujj tëgg làmb bi ñu mujj tëgg, man maay waxaale mbër yu mag yi, maay joxe avance, maay waxaale mbëru ndaw yi, maay joxe avance, lépp maa koy def. Moom këram lay toog rek wala mu ne ci gis nañ ci liggéeyam. Mais sëñ Bay, loolu ba nuyu lan mooy doy ci tal ngay def bu làmb ji ñëwee mal. Des fois sax bu ñëw ci làmb ji day fekk 1 heure jot na wala 2 heures. Yow yaay jaay billet, yaay def lépp.
Jaay monte combat, yaay def yëpp.
Waaw, mais loolu pour confiance lan mooy confiance. Yàlla suturaal ñu nag ba ñaari combat yi seq yëpp am nañ satisfaction totale.
Mosoo
Ñun ñëpp, muy Pape Dou, muy man, ñun ñëpp am nañ satisfaction.
Bi Siteu ba ci Siteu Papa Sow bi mu
Waaw, muy Siteu Papa Sow, muy Diop de, muy Sarko Ada Fass.
De Fass.
Yàlla suturaal man combat yi nga xam ne moom lañ organisé ak Pape Fall bu ci dee day def ba suba.
Macha Allah.
Mbégte, contentement bu rëy ci ñun, ndax mën nañoo dégg ko mu échec te bu doon ñun Yàlla lay doon.
Mais ni nga mel Pape Fall, noonu nga mel ak yeneen promoteur.
Waaw, yéen promoteurs yëpp samay frère lañ, ñu am jàmm, am ay relation yu am solo. Man noonoo ma benn promoteur. Promoteur nag mën naa ciblé Fallou Ndiaye ne sama noonu la. Loolu ki mu tax gën ñu mu def bi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko bind, ndax la mooy suñu gënu bi def ñun ñëpp xam nañ ñu ko bëgguloon.
Kon léegi dafa am ku la ciblé nii Fallou.
Non, exemple laa la jox rek. Da nga ne promoteur yëpp noonu nga mel ak ñoom, mais ñun ñëpp samay frère lañ. Mais am na ci ñoo xam te ne nag da leen di neex ne Fallou neexuma, loolu moom mooy dara.
Comme kan?
Non, exemple laa la joxe rek.
Fallou Ndiaye. Gis naa ni promoteur yëpp say xarit la. Mais am na benn promoteur bu jël benn décision, nga taxaw dafa moom bras de fer ne ko di fi amee, muy Fallou Faye ci seen votu fédération. Lu waral loolu?
Non, loolu bras de fer. Ñun dañoo bokk ci kuréel gi ñu bokk muy Association nationale de promoteurs de lutte, AFEFLA. Ñu bokkee ci association bi, suñu kàddu buñ koy jël dañ cee war a am suñu point, dañ cee war a laaj, dañ cee war a suñu xalaat tey. Alors ñu gis ne laaj ñu suñu xalaat te joxe nañ suñu kàddu yi. Maintenant wax ne ñun loolu ànduñu tey, ànduñu suba, te du am, ndax nag ñun loolu lañ gëm, man loolu laa gëm.
Loolu boo ko tuddoon bras de fer, noo ko bëgg?
Non, loolu du bras de fer.
Donc compté.
Ñàkk, waa ñàkk bokk ay gis-gis mën na ci am, ndax bokkuñu ay gis-gis ci loolu ñu doon def. Moom gis-gis gi ak gis-gis ma defoon bokkuñu, te man carte boobu ñu amoon ñun ba ñu leen ko a jox ñoom, ndax ñoom dañoo bokk ci association bi ñu bokk, doon cotiser ci association bi, ñoom wéetoo carte bi ñu keneen sax. Mais nag lépp ñu teg ko ci yoon, teg ko ci diplomatie, buñ koy tegee rek yaakaar naa problème la.
Xam nga dañuy wute gis-gis, wóoru tax ñu bañante.
Déedéet, te duñ bañante.
Mën nañu wute gis-gis, mais ñu sauver l'essentiel. Mais est-ce que yéen sauver ngeen l'essentiel? Parce que yow, si je comprends bien, mooy da nga doon soutenir Bira Sène. Moom, si je comprends bien, dafa doon soutenir beneen camp bi. Donc l'essentiel amul foofu.
Waaw, non, mais man.
Contrainte am.
Mais man yàqalu ma leen dara. Man yàqalu ma leen, damay wax rek neexuma.
Mais yàq am na parce que bulletin kii boobu noonu dafa mujj nul.
Waaye dafa mu niir ñoo xam ne toog.
Man moo jox explication.
Déedéet, xaw ma ci ndox mi farabul ma ci yow.
Ah, mais parce que dafa dugal nga am loo gagal nga.
Ma roof ma dara, ma roof ma dara, man dama voté, dama ñëw voté en tant que citoyen.
Contraire.
En tant que, non, en tant qu'acteur de la lutte.
Pourquoi nga porter ce choix ci Bira?
Waaw, non, bon, man Bira bi mu fiy jógee moom laa àndaloon tout le temps. Bi mu fiy jógee moom laa voté. Ba booba doole ba waree voté ba ñëwee ministère damay voté.
17 voix yi xaw ma.
Waaw, voté. Alors gis nañ ne tey Malick Ngom mënut a nekk candidat la ñu wax.
Waaw.
Bon, Bira lañ doon jàppale, kon war nañoo mën a jàppale waat Bira. Beneen bi mooy ñu gis ne liggéeyam tegoon na ko ci yoon, mu ngi doon jàppale waa lamb, yërëmoon na waa lamb ci yu bari, te it mu ngi ko teg ci yoon. Ndax nga gis nga bëri nga dégg ñuy kaas yëpp naan Bira, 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 li ñu seen problème bu leen dagg doomu ak bàyyi leen bëgg ñu def lu leen neex, te lamb amul loolu. Lamb fa moom règlement. Règlement nag du cadre mbër bi kese ne Fallou dañ ko war a teg ci yoon pour ñu wàccee yoon.
Amul sant.
Muy promoteur. Mbër bu tegee ku tegul ci yoon dañ ko teg ci yoon, ba ci CNG wala tey fédération bi di ñëw, buñ tegul ci yoon sax, man Fallou maa njëkk génne teguñu ci yoon. Ñun faluñu Bira Sène fu bàyyi ko lamb ji mu def lu ko neex di ko séddale ay fleur, déedéet. Dañoo fal Bira Sène, président Bira Sène, pour mu liggéey lamb ji, pour mu liggéey fédération bi.
Su juumee ngeen ko taxaw.
Ñu da ko taxawal, da ngaa juum. Mën nañ ko bañ a wax nag ci télé bi nii, mën nañoo dem ba bureau mu toog wala ñu wax téléphone ne ko lii ak lii kat gis na ne njuumte la. Suñ gisee mu répété waat nag, ñu génn fii nga taal micro ñu wax li ñu naqare, ndax ñun lamb lañ bëgg. Lamb lañ bëgg.
Kéba Kanté bi élection yi jub si woon war nga.
Kéba non, woo na ma, su ma juumut woo na ma, waaw, woo na ma téléphone sax nag. Ñu waxtaan.
Pour nga soutenir ko.
Waaw, mais tamit bi may woo fekk la joxe naa sama carte ba pare.
Loo ko tontu?
Non, jox naa sama kàddu ba pare. Kéba sama frère la, muy nit ku baax, nit ku valeur, te bis dina ñëw incha Allah mu jiite fédération CNG. Man loolu gëm naa ko, ndax bëgg na te jàmbaar la te jeune la. Tey wax dëgg Yàlla ñi ñu koy jiitee Gënuñu ko métoo en même.
Mag ñi dañuy dem. Kenn retraite day am.
Waaw, bisa ngi ñëw, mais année prochaine, 4 ans yi bu jeexee, man naa ànd ak Kéba jàppale ko, wala jàppale keneen. Dama nag koo jàppale koy keneen de, loolu la ko.
Yow déjà fi mu toll nii dafa am loo commencé naqari ci Bira te toogagu.
Non, dara daanaka xayuma ci moom.
Non, da nga ni dans l'avenir mooy 4 ans ci kanam incha Allah mën na maa jàppale Kéba.
Waaw, non, boo déggee loolu.
Bira bi mu toogee léegi dégg dégg.
Tey rek diggante nañ.
Dégg dégg tey.
Waaw, woo na ma ne ma dañuy def passation de service suba.
Installation.
Moo waaw, moo président Malick Ngom. Malick Ngom woo na ma, président Bira woo na ma, ñoom ñaar ñëpp ne woo na ma.
Yéen installation bi suba.
Waaye yëgal na ma installation suba la 10 heures.
Fii ci.
Waaw, muy ñaari nit ñu baax.
Mais est-ce que Fallou Ndiaye du am gêne?
Ay ñaari
Du am gêne mu dem toog ci passation de service bi, Malick Ngom mi nga xam ni Fallou Ndiaye dafa taxoon publiquement ni man Bira Sène laa jàppale ba àdduna yëpp teg seen bët. Malick Ngom, non, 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 attends, attends, parce que non, da nga ni Bira Sène bi mu fi jógee.
Waaw.
Moom laa jàppale woon.
Malick xam na loolu.
Mais est-ce que Fallou Ndiaye du am gêne dem toog ci passation de service?
Xam nga loolu. Malick bi mu bëggee CNG, moom mosuma woo ne maa bëggoon CNG. Dama ni nga gis ki ma woo rek moom laay jàppale, ki ma njëkk a woo rek, ku ma jox sama kàddu rek jeex na. Bu njëkk président Birame moo njëkk a woo, ma jox ko kàddu, ma jàppale ko. Bii tamit ñu mujj bii, président Birame moo njëkk a woo, ma jox ko sama kàddu, jàppale ko, wut sama nit ñu jàpp.
Si
Moo tax ma ne suba te def passation service, Malick moo jëloon ci Bira, moo joxaat Bira, Bira moo joxoon Malick, moo jëlewaat ci Malick. Moo lay woon ne lambu mu ngi defar ay produits lambu.
Mu nekk lu am solo, Fallou Ndiaye. Loolu c'était une parenthèse rek. Deuxième partie bi ñu ñëw ci Fallou Ndiaye. Yaakaar naa ni dafa war a organiser dimanche fii ci arène nationale.
Incha Allah.
Ma bëgg na nga ñëw ma ci combat yi. Ah, lan moo tax nga choisir mbir yooyu?
Waaw, dimanche dañu waa ñëw muy le 25 janvier.
Le 25 janvier.
Waaw, date le 25 janvier nag yooyu ay date la, promoteur yu mag ñoo ci organisé. Dafa am date yoo xam ne dafa am ay
Ay date historique. Ay le 1er janvier. Ay le 4 avril. Le 25 janvier.
Waaw, yooyu ay date la yoo xam ne ni promoteur yi day wuñ ci organisé quoi, promoteur yu mag rek ñoo ko organisé et puis ay événement moo ci war a am.
Mais Fallou, looy jéem a sous-estimer booy naan ay non promoteur yu ndaw yi waruñu ko organiser, di xaw a yokkate yo yéegal ay antenne ak yooyu? Fallou, yaa moom dëkk bi kat taxul ko wopp nga rey ko rek. Fallou, yooyu sa maama yaa nguri, waaye nag yaa moom dëkk bi taxul ko wopp nga rey ko. Looy xogaliku di yëkkati ay bàgg
Dafa am ay date yoo xam ne ni date historique, Date historique la, ay date yu ay date Voilà, yu am importance la.
Date historique la. yu am importance.
Bon, ak fi lamb toll.
Ci taarix.
Kon waaye fi lamb toll dafa am ay promoteur yoo xam te ni ñoom ñoo war a tëgg ci date yooyu nag di Bon, bari na, bari na.
Comme kan ak kan? Ku mel ni Fallou Ndiaye.
Waaw.
Ku mel ni Makan Mbengue.
Fallou Ndiaye.
Ah, ku mel ni Ousseyn promoteur. Ku mel ni Ousseyn promoteur.
Fallou Ndiaye rek laa wax. Keneen ku ma wax yaa ko.
Ku mel ni Badiane.
Keneen ku ma tudd yaa ko, keneen ku ñu tudd yaa ko tudd. Mais Fallou Ndiaye rek laa wax.
Ku mel ni Bamba Milano.
Muy bis boo Muy bis boo
Ku mel ni Amadia. Ñoom ce sont des promoteurs, des grands promoteurs. L'homme des grands événements. Parce que bay àll bi ne tàcc kenn ñi moom ñoom ñoo xuus jàll. Parce que yéen da ngeen tëggee tey balaa ngeen tëggaat mu yàgg, mais ñoom successivement ñu ngi koy tëgg mercredi ak jeudi ak vendredi.
Partenaire Ndiaye production 16 ans de carrière yoo xam ne mos.
Mais mosul jël risque tëj àllam.
Ah, kon xam nga sëñ Mbaye kon fekkewul bari.
Talaata mosul ko tëj.
Ajuma.
Alxames mosul ko tëj.
Ajuma dafa dëgg ci.
Lan moo tax 25 janvier bi, Fallou Ndiaye?
Waaw, non, man tëgg naa làmb Iba Mar benn vendredi. Suur boobu Lamine Samba mi doon fàtte mu ne lamb ji, mu ne stade baa mel ni bàyyi ko Badiane bi au Thiès. Beneen lamb ñëw, mu ne lamb jaa ngi mel ni rond-point Sicap Mbao. Rond-point Sicap Mbao boo leen ci ko dara wuyu ko. Mais yooyu yëpp ay jàngat la woon, taxul ñu xaadi, taxul ñu bàyyi. Moo ñu dañoo mas a am benn gëm-gëm waaye lamb léegi dafa neex. Ndax lamb léegi loo boole mu fees ci sànn ba may nit. Bu njëkk da nga doon dëgg lamb investi ay millions, ñu dëgg nañ lamb jaayuñu 2 millions. Ak lamb ni mu mel gisee bi yëpp jaayuñu 2 millions.
Mais jël say propre mooy def ci jaayu dëgg.
Jaayee 2 millions, ay 1 million 600, 1 million 700 lañ jaay. Keroog bu may ñibbi sama kër xamu fu ma jaar. Oto bi ma yor xamu fu bi may dem di ñibbi xamu fu ma jaar. Ay alxuraan sama seen xarit maa ngi koy nuyu, Bamba Diouf, moom laa tuddee sama doom bi Bamba. Ma ne ko, mu ne ko booy dañ kaa yi boo xoolee boobu la gëj a ñëw sax say lamb ba tey daa weer da ngay xaaru.
Mais tey jii loolu moo waral Fallou Ndiaye di tëgg le 25 janvier.
Moo tax nag.
Lu waay doonu taalibe mënoo doon sëriñ.
Sëriñ moo tax Fallou Ndiaye koy mu law, mais boo xamee parcours am, xam fi mu jaar.
Xam ne tarbiyu na làmb.
Loo koy def ci lamb.
Macha Allah.
Moo tax ma ne la.
Grand combat bi daanaka moo ko bëri.
Moo tax ma ne la date le 25 janvier, date bi historique la ci Ndiaye Production. Dañoo fonk bi daal bi ci le 25 janvier bokk na ci bis yi ñu gën a fonk biir tëgg làmb léegi. So ma am ma ci war a wone te incha Allah dama koy wone.
Dañuy innové quoi. Def taarix. Dellu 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 Jolof.
Non, dama ci war a wone loo Dama ci war a wone loo xamante ne nii dama bëgg ñu ku ne daal di fexaat la cër bu mu ci làmb.
Takk laar yi, takk sàmm sedd. Da nga ci war a indi leçon daal. Jàngale ci. Grand combat ko koy bëri.
Jinne bu ndaw ak njaxat gi tey dèjà njaxat gi mu ngi def open press am tey gisoo jinne bu ndaw waa di open press suba.
Tey combat spécial.
Waaw, ñu di duwul bu teppee guy gël bu ngor.
Doudou Diagne moom tey lay def li nga xam.
Waaw, mu ngi lay dee open press am boo xoolee benn room ak mu moom ñoo fay nekk.
Ñoo
Ñoo koy way.
Mu mel ni ñaar yooyu rek doyoon na affiche.
Waaw.
Doudou Diagne ak Birgel.
Ñoom rek grand combat la.
Grand combat la.
Ndax dèjà duul bu jagle li nga ko jëlee ci biir sax damaa tiit man. Ba fay dañ ko fay cash ni ma waxee fay dañ pare na.
Béy.
Waaw.
Macha Allah.
Jël seen bi jël fay seen xaalis ba dem.
Macha
Xam nga làmbu su ma gisee ñu naan Fallou Ndiaye moo génn Diop 2, Fallou Ndiaye moo génn Ada Fass. Non, Fallou li mu liggéey ci làmb, Diop 2, Ada Fass ñu ci gën a ndaw.
Et pourtant yaa leen promouvoir.
Waaw, mais dama ne bëri ba génn ñooñu gën a ndaw, ñooñu la gars yi xam. Mais sëñ Ba ñu ñuy liggéey ci làmb lu rëy rëy te incha Allah le 25 janvier boo ñëwee arène nationale di nga xam ne Fallou Ndiaye basé wul ci mbër. C'est-à-dire dama am ñoo xam ne ñu bàyyi dama bëgg seen gémmiñ.
Ndeysaan. Du mbër mii daal mooy cible Fallou Ndiaye. Kii bu ko Fallou Ndiaye tëggul làmb ji du fees. Fallou Ndiaye melu noonu.
Daa bëgg gars yi jël lu neex Fallou dëggee pare teewul moom bu ñëwaatee day dàqale.
Lu waral loolu Fallou?
Si Fallou.
Yaay Sénégal. Sa turandoo ko waxoon. Ñu lay ziaraat ci Kazu Rajab gi, màggal gi ñu jël.
Ni ci weeram.
Moo ne woon Alaaji Maalik gi sama baay, sa Sëñ Tuubaa sama baay, Alaaji Maalik gi sama nijaay, Sénégal jeex. Mooy Sénégal.
Kon maay Sénégal.
Ah, loolu muy secret Fallou Ndiaye.
Si man dinaa organiser su weeru Kazu Rajab di tiit wala may xalaat.
Ñu tuddee la Sëñ Fall.
Ñu tuddee ma Sëñ Fall.
Fallou bu Scam
Sama baay di taalibe murit pire pire. Ndakaar doon liggéey chaque ajuma Touba lay jullee ji ajuma.
Mais nag Fallou, loolu dëgg la, murit nga, sa papa murit la, ñu duppee la Sëñ Fallou ko organisé ci màggal Kazu Rajab. Loolu lépp ay avantage.
Ma organisé
Mais Fallou nag da ngaa tarbi làmb de.
Bu baax.
Da ngaa tarbi làmb.
Bu baax, liggéey ci bu baax. Andi sura ak polo bu yëmbal.
Ci bis bi la ñu bëri.
Andi Sultien ak Buuba bu Malika. Ah, dem Caaroy.
Loolu mooy Cinquième combat.
Dem Caaroy jëli Jona bi boole ko bi ma jëli bu Pikine bu Guédiawaye, dem jëli Cheikh Bouye Medina boole ko Ada Fass de Kër Massar, dem jëli bu ñaaw bu ca Yoff. Nga xam te ni kooku mooy borom Yoff actuellement nii, moo ti Yoff ci loxo.
Booy Ada Fass bu Kër Massar Booy boobu rek phénomène la, booy Ada Fass.
Boole ko Baye Cheikh bu Kër Massar. Boole ko Baye Cheikh bu Kër Massar, dem jëli Caatu Guy gi ak Abada Guy gi.
Ñaari wuy.
Waaw, dem jëli Ada Fass bu Touba Toul ngir gu Bawol nag isaan yi.
Mais Fallou, combat boobu am na pare.
Déedéet, sëñ Mbaye, ñun.
Basé too ci ay pare.
Waaw, ñun suñu làmboo li ma koy wax rek, wax dëgg Yàlla, du parrain wala sponsor mooy tax ñuy tëgg làmb wala ñuy bañ a tëgg làmb. Ndax ñun li bu ñëwee parrain dañuy tëgg làmb, bu ñëwul parrain dañuy tëgg làmb, bu ñëwee sponsor dañuy tëgg làmb, bu ñëwul sponsor dañuy tëgg làmb. Di leen saluer nag toujours bu ñuy wax rek ku kenn ci ñun muy Abdou Aziz Ndiaye. J'adore, j'adore. Li tax ñu koy saluer mooy suñu mag la, suñu wóllëre la. Yàlla heure bu ñuy tëgg làmb daf ñuy solliciter pour jàppale ñu, dem ci ay nit tamit di leen jël produit yi ñu jàppale. Am nga ses yooyu dafa baax. Kon dañ koy sant moom boo gërëm bu baax a baax te taxawaay bi ci làmb ji nga gis barke Alxuraan woowuñu ko téléphone, seetuñu ko pour mu dugal Sador. Te bu ma ko woon léegi ne ko dañu bëgg Sador kat andi ay paasam wala dafa ay position, barke Alxuraan mu defal du lekk daxaay ji ndax suñu mag la. Tey li ma gëm mooy Sador man jàppee ma ko sponsor ci man Fallou.
Da nga jàpp na cee bokk.
Waaw, ñu xam nga tax damaa gëm ne ñun ñoo ko mën naa ko.
Yow yaa.
Li tax ma gëm ne maa ko moom mooy.
Sa frère.
Sama frère ko moom. Tey comme Voilà, tey exemple su Pape Abdou Fall am benn produit bu ñuy def wala jiyee wala keneen, c'est la même chose, noonu laa koy jàppe ndax ñun ay produit lamb lañ, ñun ay lamb lañ.
Ba pare jox la ci cër bu mag.
Ñooñu li ngay defal làmb lu ne, ñi koy defal làmb lu ne nag, bu ñëwee ci yow, bu ko laaj, bu la joxee baax na, bu la joxut baax na.
Ni nga mel ak Zador, jàpp naa ne noonu nga mel ak établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, non, Kandji suñu frère la, sa bon sa xarit di xaritu Xaadim. C'est mon frère, moom suñu frère la, comme ni ñu wax ci Aziz rek la ñu wax ci moom, moom suñu frère la. Buy tëgg làmb, même boo nee ay base wala ay banderole, laaj ñu ko dara, ndax ma wóor ñu ne laaj suñu ay frère la, ñoo bokk làmb ji. Muy mel tey man jiite général business, nit tëgg làmb ma yóbbu samay banderole, samay bâche. Man ñaata promoteur ñoo may proposé indi say bâche, indi ay defal ay blouson, laaj ñu ma dara. Alors kon nit ñi defal noonu war nañ ko mën a defal tamit ñeneen ñoo xam ne ñu ci.
Fallou Ndiaye dafa am lu ma dégg te man lu ma dégg mu si.
Aja, bismillah.
Dégg naa Fallou Ndiaye nee na jour combat Khadim Anta Seck, xaw ma da ngeen a yor ay publicité yàgg ñu Modou Anta sans frontière, xaw ma yoru leen. Nee na jour lamb Tatam Seen bu mu dugg ci lamb.
Yow déjà yaa ngi publicité.
De publicité wu, parce que man sama sponsor la. Man Tatam Seen sama publicité, sama sponsor la. Man sama sponsor, parce que Lutte TV la bokk. Mais la moo tax nga ni Tatam Seen du dugg sa lamb?
Waaw, non, xam nga man tudduma benn tur, tudduma benn turu nit, tudduma benn turu looy def yaa xam.
Tuddoo benn produit.
Déedéet, tudduma benn produit jàmm, ndax ku mu tudd produit yow tooñ ko. Dëgg Yàlla, te wax dëgg Yàlla jomb naa fu may tooñee nit mbaa may tooñ produit jàmm. Yooyu intéressé wu ma. Man li ma intéressé mooy événement bi may def, maa ko moom, maa initié événement bi, maa jël samay koppar def ko ci samay million, mu ndaw mu bari. Ma ne sama événement, bépp reporter bu ñëw sol benn
produit
produit boo xam ne nii ci wàllu sponsor la bokk ak bu mën doon, yemale wu ko ci ay cas que ce soit.
Boo xam ne du sama sponsor.
Waaw, bu suma ak bu mën di doon. Boo ñëwee du dugg ci la am du ma la accepté sax teg ci ba ngay dugg.
Léegi Fallou Ndiaye, Serigne Mbaye mi nga xam micro central bokkul Lutte TV. Lutte TV, Tap Tap Send di sponsor ma. Tey ji bu ma ñëwoon sama grand bu mag taf ci Tap Tap Send, bu mu ñëwee du ma dugg.
Non, boo demee nga sole ko TV rek. Yow ngay génn, mën nga ko toogee ci plateau yi rek, toog seetaan des plateau yi ngay def, yow yaa ngi dem
Waaye du dugg ci làmb.
Non, yow ah nga sax doo ko laal, doo fu sax doo ko jege wala Moussa moom pause bi gars yi.
Portefeuille bi ngay def. Waaw, lu wax dëgg Yàlla de. Suukar lu mu sañati say sañ tey moom du ŋàññ.
Non, xam nga tey man li ma mënta d'accord mooy sénégalais yi xamuñu valeur événement, xamuñu tamit valeur promoteur.
Loo bëgg a wax, Fall?
Très bien. Pourquoi ma ne xamuñu valeur événementiel, xamuñu valeur promoteur bi? Alors man Fallou, xalaatuma promoteur di tëgg lamb, ma sol sax sama t-shirt général production, général business wala leen lu bokk ci sama publicité di ko dem ci signature jàmbur. Loolu xel nit waru ko Waaw, loolu nit waru ko xalaat.
Nga fonk événement.
Événement du ay caaxaan. Te gis nga moom, xëccoo ma benn sponsor, xëccuma kenn. Ku yaakaar ma saraxu la nga dee, soxlaawu ma daraay kenn, ndax li may def mën naa ko, ndax am naa lu ma ko defee. Muy làmb ji ma ne ku ci xaar pour Fallou ñëw di saraxu no sa bopp du am, ndax amu jot gi sax. Dinaa démarrer, dinaa wut nag, mais lu mu mënta d'accord mooy nga ñëw plein événement jàmbur, ñu sol t-shirt mbaa nga sol yére di promouvoir sponsor jàmbur mu yoon nekkul ak ci événement bi.
Promouvoir
Da ngay liggéey, solo sa yére yu correct, nga ñëw def sa liggéey, soo paree nga ñibbi.
Mais est-ce que Fall dina mën a segge loolu, dina mën a filtrer loolu ci Di ko mën a détecter?
Ah non, si. Li ma lay wax ne def na presque 10 ans ci ginnaaw boobu, Père Balla Gaye nem si Yàlla sama ngi dund, Yàlla na ko suuf boobu yëpp ay bàyyi Youssou Ndour dama ko dégg Balla Gaye, xam nga loolu yàgg na. Ñu defar ay sponsor benn banque, may ko mbër yi, may ko supporter Youssou Ndour, ñu sol ko ay tiset, ñëw ci làmb ji. Sama nekkee benn supporter dugg, damaa taxaw ci wut bi ne ko sol tiset doo dugg. Gars yi ne ko nuyu sol, may la xamuñu ko, mais ko sol tiset doo dugg. Soit damay porter plainte banque bi, porter plainte buur bi ak saa.
Waaw, am nga ci droit. Kooku mu ce sont des
C'est-à-dire mooy man gis nga dafa am yoo xam ne nii dama cee
Doo ko fooye, doo ko caaxaane.
Du ma cautionné tamit.
Parce que kenn sëggu jàppale wu la. Li muy teg sa événement.
Te yooyu du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Te gis nga sama événement ko defati au Moussa boo pare police nga jëm ak sûreté moom ko Aussi ndax ñu fowuñu, dañuy liggéey.
Way fa. Ah Fall, yow yaa moom dëkk bi te am na ko bëgg rek.
Même ku ma tooñ am naa droit yóbbu la ci yow. Man wowuma kenn sama plateau de, man wowuma kenn pour mu leer nag, wowuma kenn. Li may def wowuma kenn de.
Woo benn sponsor.
Déedéet, non pas sponsor, dama ne wowuma kenn pour nga ñëw sol yére sponsor dugal ko sama événement. Kenn amu ci droit. Bu dee xam nga nag wala jàng nga.
Droit.
Droit, non, loolu kenn amu ci droit. Dem ci événement jàmbur Soni lay sponsor boo xam ne ni yow la ñuy fay, lan lay fay, yow la engagé, ka la ko jox, nga ñëw ci événement jàmbur pour defal ko ay podium. Non, am nga droit.
Fallou yow su Fallou yow non.
Am nga Waaw, waaw, baal maa am nga droit. Sponsorisé na la sa Lutte TV nga ne non, la ngeen seq yemale leen ko Lutte TV bu mu fa jóg. Boobaa Fall daa am sañ-sañu ne la tax nga sol ko Lutte TV. Tey doog bi ngay publicité Lutte TV, Fall daa am sañ-sañu ne la tax nga koy naanee Lutte TV wala nga ñëw. Mais sama lamb bu fa ndee bitéele man.
Mais Fallou yow daa mel ni yow sponsor yi ngay am da
Non, man su ma déranger woon naa dëkk la am sa ne teewu ma benn problème. Non, man du déranger ma de. Barke Alxuraanu kay lu doomu aadama yéene naa ko. Billahi wallahi daal, li ma wax nag Yàlla doo nga tax may waxuma lu neex kenn, waaye lu doomu aadama wax yéene naa ko. Te am ak Sëñ Mbaye, man bëgguma ko may tooñ de. Te am na may tooñ la.
Dëgg la.
Nañu moytu yooyu. Yooyu nag loolu jàll na, parenthèse la, waxuma ko pour kenn nit nag. Billahi.
Nga généraliser.
Maa généralisé pour ñëpp. Ñi nekk ci làmb ji nekk.
Parce que sa événement ngi pro.
Jiite ko ci yow Serigne Mbaye mi toog ak xaay ban sekk mii la.
Man bu bis ba Man bu bis ba ndindi kii ndindi pare-brise lay.
Exemple. Déglu ma wax la, am na kii sa cadre Papa Ndiaye soo na benn tuset boo xam ne ni sponsor la. Bi mu ñëwee sama lamb, li tii la bokk, mais dama la ko tuset bi dugg ci lamb ji.
Mu génn moom.
Non, li may wax dama lay won ne la du loo xam ne nii ci damay ciblé nit di ko wax wala ma ciblé ay nit di ko wax, déedéet.
Da ko def de manière générale.
Waaw, loolu lu ma gëm la. Te dafa moom ni dafa jaaru te du respect. Comme looy promouvoir wala nga koy jaay, da nga ko jaay soog yow mi engagé wu na mën nga koo jaay.
D'accord.
Nga jaay ko sa plateforme bopp nag.
D'accord.
Bu ko jaayee de ji fi jàmbur.
D'accord.
Xanaa xamoon ne ñu ngi def dangereux.
Muy lan?
Tey Fallou Ndiaye am événement. Xool événement yi Fallou Ndiaye Lutte TV direct, da ngaa gis ci loolu benn bañ a publicité jàmbur ci sama plateau yi. Xam nga même yéen du ngeen bàyyi xel. Man même su ma da ngaa sama laax maa xiiti la, maa xiiti la nga war a def direct yow sa plateau Lutte TV, amoo droit dawal benn publicité ci Lutte TV suñu ko sama lamb ji sama biir événement, amoo droit dawal benn publicité. Te loolu man heure bu may def dama leen du daw, su dawee da nga may fay te bës sama xarit la.
Kon yow engagé nga de.
Non, mais damaa xam fi ma jëm, xam li may def, xam lan mooy valeur.
Yow da ngaa bëgg déclarer que Lutte TV léegi.
Non, yéen luy loolu, man Lutte TV kañ laa ko déclaré guerre? Man damaa ragal Lutte TV. Non, damaa ragal Lutte TV.
Ndiaye Production bokkul sponsor. Ñaata ngay jaay bii?
Non, man jaay boobu mooy sponsor.
Non, dama ah déet, amoo amagoo ko.
Waaw, mais bu ñëw.
Mais léegi ñaata ngay jaay bii? Xanaa bii ko 10 000 nga ko jaay.
Déedéet.
Parce que événement bu cher bii nga tëgg ak mbër yu am qualité yi ak événement bu neex bi, xanaa Fallou Ndiaye doo bazarder bii. Ñaata ngay jaay bii? 10 000 wala 20 000?
Non, billet yi yokk na trop.
Loo ko jaay?
3000 ak 5000.
Non, Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye, loolu ñu ñëw.
Ak 5000.
Fallou Ndiaye, événement bu toll nii.
Loolu bi yëpp fu waay doog 5000 la. Kaw gi yëpp fu waay doog 3000 la suuf bi. Te am na Ndiaye Production ba pare. Sans sponsor, ça pare.
Non Fallou, non Fallou Ndiaye, am nga leneen loo yaakaar.
Te incha Allah rabbi te ci génn duñ perte. Ah, duñ perte. Man yow xalaat na la waay moo sax tëgg lamb di perte la waay moo sax xoolal su ma déggee gars yi naan non, boo tëggee lamb perte wala nii, yow yaa may jàpp boo tëgg lamb perte, sëñ Mbaye.
Fallou Ndiaye, événement ban événement ni tëgg nga ñëw ko tëj bureau, génne employé yi ak staff yi, daal di xaw a dóor point ngir kese ngir revenu bu baax, maanaam bénéfice.
Yooyu.
Ban combat?
Yooyu combat yi ñu tëgg yëpp la, parce que yi mu tëgg yëpp la, yi ñu tëgg yëpp dafay neex, dañuy pare loolu pooj na kese.
Non, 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 noo koy defee?
Xam na neex.
Sant Yàlla. Vraiment Fallou Ndiaye, kontaan naa, macha Allah. Yow sama xarit nga, yow suñu émission, macha Allah, nii lay demee. Est-ce que doo ko jox ndoxu sama uum naa? Parce que.
Non, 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 ba naanu ma ndox.
Sama uum.
Déedéet, ba naanu benn ndox.
Doo naan sama uum?
Déedéet, man am naa ndox bay naan. Am naa ndox bopp.
Ban ndox ngay naan? Sama uum.
Am naa ndox bopp, am naa ndox may indi Sénégal, maa ngi koy indi, maa ngi defar naa lépp, maa ngi kii. Incha Allah am na yu may installé.
Da nga pare pour importer ndox?
Waaw, non, pas importer sax, non.
Pour fabriquer ndox, pour créer ndox.
Waaw, maa ngi ci. Ñu ngi koy projet yu am solo yoo xam ne nii.
Mbaa dina mel ni sama uum.
Non, mooy man si ndox yi ne Sénégal. Xam nga nag Ndiaye Production, ñun xam nga rek. Fi ñu dugg moo kii. Déjà am nañ pare-brise yi ñu commencé importer, am nañ ay conteneurs yoo ñu.
Société la daal boo xam ne ci lépp luy dugal
ndox. Lépp la yëngu. Déjà am na ay conteneurs yoo xam ne ñu ngi ñëw départ na fi doon nañu fin de mois bi, yoo xam ne ay pare-brise la def, ay colle pare-brise ak yeneen bagage yoo xam ne moom la ñuy monter pare-brise yi. Ndax nag ñun xam-xam nañ léegi dañoo bëgg pour benn bitig boo xam ne nii bépp accessoire bu ñuy monter pare-brise da ciy nekk, lépp loo xam ne nii day jëm ci wàllu oto da ciy nekk.
Macha Allah.
Boobu moom sama
May naa la ko, publicité la. Après incha Allahu rabbi, képp koo xam ne bëgg ngay pare-brise yu baax, nga ñëw Fallou Ndiaye, fii la nekk ci rond point Canada.
Waaw, non.
Ci tribunal bi am na yéen, mais direction bi daal maa la wax.
Waaw, te Fallou bu ko soxlaa fi nga ñëw.
Waaw, ah, Fallou moom, Fallou en personne, boo ko soxlaa fi ngay ñëw. Employé tamit ñu ngi fi, bu ñëwee tamit numéro bi mu ngi noonu. Yaakaar naa ne après dinaa ko may exclusivité mu joxe ko. Fallou Ndiaye, ñu jëm ci événement bu mag, événement bu doy waar, sa frère tëgg ko, mu war a doon le 1er février, diggante Talfa ak ki nga xam ne mooy Ama Neex. Kan moo ko tëgg? Baye Ndiaye Albourakh. Waaye combat bi mu ci gën a yéem mooy combat fils de Balla ak ki nga xam ne mooy Thiatou Yoff. Tey jii moom la doon wax ci ñaari combat yi nga wax.
Waaw, non, événement bu neex la, bàyyi mu dëgg suñu frère, yal na ko ci Yàlla defal ndam, defal ko di ko bàyyi njorto.
Pare nit noo gisee Talfa Ama Neex?
Combat bu neex, Talfa mooy pare ma ñam fa gaaw.
Mooy daw jàpp nga ni Ama Neex moo woon taw.
Non, damay na ko may tan ma dafa gaaw.
Ah, Tapha tamit dafa gaaw de, Tapha xale de.
Waaw, mais comme ma ne daa am na
Fallou, loolu moo tax bi muy wax kay événement am ça, événement Baye Ndiaye, mu ne maa ngi koy ñaanal ay événement bi nii si daal ci.
Waaw, mais su ma ko ñaanal loolu laay wax. Kii bàyyi am na événement bu mu war a tëgg, événement bu rëy, moo koy ñaanal suñu bopp na ko ndam dafa koy ñaanal événement bi.
Mais ni nga defee sa promotion ni sa événement, doo ko def promotion événement Baye Ndiaye.
Waaw, non, mais quand même da nga ne jaay production daal quoi. Mooy bi mu fi toog jaay production la may wax.
Fallou Ndiaye, dafa mel ni yaakaar naa ne émission bi day bëgg a jeex. Man nag du ma jël benn promoteur wala benn koo xam ni macha Allah, nit la koo xam ne bu célèbre la te du ma ko laaj maanaam carrière. Fallou Ndiaye, ñaata jabar?
Ah, fii ma doon de, Yàlla dégg na ma ñaar.
Ñaari soxna.
Waaw. Ah.
Seen àdduna ak les.
Non, mu ko na man ñaar rek baax na, ñaar rek doy na, jabar bay doy na. Dafay perturbé, dafay sonal pour man, ñaar rek doy na pour man daal.
Ban leçon de morale nga bëgg a jox pour yow, rawatina la jeunesse?
Ñu gëm suñu bopp, xam ne rythme moom du sopp ma yem, ñu wàññi feer yu bari yi, amuñu wuñu fer.
Feet yu bari.
Waaw, xale day liggéey. Serigne Mbaye, man bëgg dem bi ma ay feet li ma jaay fii mosuma koo jaay, li naa koo jaay parce que un mois ci ginnaaw wala 2 mois muy leen di noonu.
Da ngaa ubbi si yow.
Waaw, damaa liggéey.
Yow kon Diomaye ngi continuer. Mu ni demain ce sera journée de jour de férié mais payé. May naa leen férié, waaye bu bés bu fay jotee dama leen di fay bis bi. Nga contredire ko, ñëw ubbi sa place di liggéey.
Diomaye fay wëy.
Mais sénégalais nga.
Waaw, mais fay moom bañ na ko ba dee da ne dinaa leen fay suba ngeen liggéeyu, mais kon fay ñoom yilif di leen fay la, man yilifu ma tax fay la woon. Man li ma yilifee mooy njiitu la, mooy sama président, man ko dee ko tamit ko mu gañe ak bi ko gañe maa gañe, mais moom loolu teewu maa liggéey. Diomaye ci lim toog wax loolu, man toog mu de moom li tax muy wax loolu xam na ko man.
Kon daal fi ngay insister mooy xale yi nañ liggéey.
Waaw, dañoo bëgg, dama bëgg jeunesse bu gëm boppam, ñu gëm liggéey, fonk suñu bopp ñun ñëpp, ndax ñun buñ gëmee suñu bopp nekk ay ndaw, luñ bëgg mën a ñu yor mën a cee jot. Mais li may bañ mooy ndaw bu ne mu moom ñun ndaw ji war nañoo mën a liggéey Sénégal, bañ koo basé ci ay président, bañ koo basé ci état.
Gëm suñu bopp.
Gëm suñu bopp.
Am fulla.
Am fulla, te loolu li ñu ko may mooy ñu gëm suñu bopp te nu ngoo taaba taaba liggéey benn lawut.
Y a pas de Y a pas de sous-métier.
Bul xeeb dara wala. Bul xeeb dara.
Et il n'est jamais trop tard.
Très bien. Li am solo mooy ay jeunes lañu, nañu dem liggéey, bañ a xeeb dara.
Macha Allah.
Su ma gisee yan damay dem yenu gi, su ma gisee mécanique.
Fallou Ndiaye, yanu moom doo ko def, waxal leneen, yanu moom doo ko def.
Mais fii ku ma yenu fii yaa ngay raxas fi ay ndab.
Fii nii ko war a fii.
Ku bañ fii yaa ngi koy def fële. Kon nañ gëm suñu bopp, bañ a xeeb li ñu am, jéem a xool suñu mbay mi nañ koy valoriser, jéem jeunesse bi ñu créé yàlla suñu bopp, ñu jàppale Sénégal, bonne volonté yenn yi ñu gën a créé ay industrie, ay fabrique.
Jàppalante.
Pour jàppalante, jeunesse bi yëngu, xale yi liggéey. Loolu la ñu war a def tey. Ku mel ni ay Serigne Mboup, ku mel ni ay Cheikh Amar, ku mel ni ay Tahirou Sarr bi, maa ngi koy ñaanal ndam génn bi ko génne nii. Man Tahirou Sarr ñu ko jàppee ko sax da ko xam, mais xaw ma sax kuy Tahirou Sarr, ndax beneen Tahirou Sarr daa ko jaawale, mooy kii def politique bi génne ñu. Mais ñu mel noonu, ñu la waxee seen parcours fi ñu jaar, Sénégal dafa soxla ay doom yu mel noonu. Ñooñu li ñu war a li leen ñaan mooy ñu pour ñu yaatal réew mi, war nañ créer ay fabrique pour Sénégal yi dem liggéey ci, ndax li ñu yor ci ay fabrique, li ñu yor nii dafa ndaw, te ñoom li ñu yor parce que lu ci bari dañ koy importer. Nañu fexe créer ay fabrique ci réew mi, xëy ci liggéey. Ku mel ne ñoom Sadio Mané, joueurs yi, yenn joueurs yi ñu leen di woo ci loolu, fexe ñoom ñu créer ay fabrique fii ci biir réew mi, état jàppale leen, wàññi leen yenn taxes yi, ñu mën a investir seen alal ji ñu am fii ci biir réew mi, créer ay fabrique. Boo génnee ci àll bi, en extérieur, li doxal seen dëkk li mooy ay fabrique. Famille boo ne am na fabrique am.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Fallou Ndiaye, yàgg na ak na ci ndaw bi.
Ma bàyyi la nga def kàddu bu mujj.
Waaw, kàddu gi ñu di mooy ñu ngi yem ñëpp rendez-vous, incha Allah, le 25 janvier, ci diggante ki nga xam ne mooy booy bëree jaxas gi ak Jinne bu ndaw. Le 4 nag, suñu rakk mooy tëgg, suñu xarit moom Mbay Mbombay, soq ku ndaw, soq ku jaxaay ak Ama bu Yaraax mooy am samedi. Kon jàppale ne maay tëgg samedi, maay tëgg dimanche rek, ndax kii tëgg samedi sama rakk la, sama frère la, man maa ko dugal sax ci làmb, muy Mbay Mbombay mooy tëgg samedi, man maay tëgg dimanche. Kon jàppale ne samedi dimanche, incha Allah, dina gis ñaari événement yu neex, dina gis làmb yu neex.
Macha Allah.
Buñ fa jógee nag, ñu ngi joxaat ñëpp rendez-vous le 4 avril.
Jour sama jour anniversaire.
Waaw, kon jeex na.
Président 4 avril. Mise ngay def wala mën
Waaw, mise la ñuy def, mise la ñuy def. Moo tax bu ne léegi may ñëw may la bien million mën koy romb.
Waaw, parce que jeexaat foofu rek doom delloo ko sa loxo.
Kon jeex na.
Ca dégg maa la wax ni la léegi ku tëb dal ci xal dese nga yeneen tëbit nga ne ma yeneen tëbit.
Yeneen tamit, waaw.
Kon Fallou Ndiaye, le 4 avril lañ koy xaaraat.
Waaw.
Mise ñaata million?
Mise daal minimum naa àgg 25 bu neex Yàlla, soit bu nekkul 25 dina nekk 20 ak ay trophée.
Jamaïcain ak Boss Pro koy defante.
Waaw, non, mooy sama boy la, sama élément la, Ibo sama élément la.
Noo gisee nit yi?
Jam c'est mon frère, di leen ñaanal tamit le 8 février, incha Allah, mu nekk événement organisé. Ñoo koy bokk, ñoo koy ànd organisé ko am jeex, ndax c'est mon frère. Jam sama frère la, Beuz Ibrahima Faye sama frère la. Du lu ma yëgut, man du ma lu yëgut, ndax sama xarit la depuis Canada. Ñoo may relation yu am solo, wax dëgg Yàlla, muy sama waay.
Noo gisee nit yi?
Non, Lutte TV muy liggéey liggéey bu am solo, di ñaan Yàlla liggéey bi yokk, ambition yi yokk, liggéey bi gën a yaatu, ndax man Lutte TV sama kër la. Lu ma di xew, Lutte TV sama kër la. Te it xam na ne sama kër la, ñoo xam ne xam nañ ne sama kër la. Di leen ñaanal yokk mucc ayib.
Kontaan ci.
Waaye nag le 25 lu ngeen direct.
Kontaan ci yow, Fallou Ndiaye ngi noonu, moom laa amoon tey. Macha Allah, tey taxaw seetlu bu nit ku baax di sama xarit. Suñu waxtaan bu ngeen ko gisee ngeen xam ni amitié def ci am, muy un homme bien bâti de valeur, d'abnégation et de compétence, un homme digne, un homme responsable, mais un homme social. Kooku mooy Alaaji Fallou Ndiaye, doom day Xaadim Mante Seck ak Kandji Production. Mbokk yi, li moo nekkoon seen émission mag boobu li taxaw seetlu. Pape Ndiaye laa àndaloon ci cadrage, Khadim Anta Seck tey moo doon réalisé li nga xam mooy émission bi. Mooy nuyuwaat bu baax encore une waa Ndande Fall, di nuyu ETDR, établissement Touba Darou Rahman, le PDG Kandji ak sa femme Soda Kandji, di nuyu waa mafia def ci kër bi yëpp, Moustapha Kandji depuis France, Mor Baye Gora Ndoye wala Baye bàyyi ma kenn Petit Père Mbengue Ngoné Fall. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba à la part. Jërë ngeen jëf.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.